Doomu dëkk bi la, waaye doomu gox bi la, muy président. Ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaye nag Asuba tamit mi ngi fi, di présidente des femmes, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaye nag ki nga xamante ni nii rek mooy Ngone Yadd, nga xamante ni mooy vice présidente bi, ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Waaye nag Maam Ndiaw Cissé, nga xamante ni moom it kenn la ci gox bi, nga xamante ni nii ménagère la boo xamante ni moom it day doxal làmb, di coordinateur bu écurie ak école de lutte bu Rufisque. Bépp lutteur ñu ngi ci ginnaaw, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Waaw, mi ngi noonu, kooku mooy Maam Ndiaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax. Waaye nag suñu père mi ngi fi moom it, xam naa ni waxtu bee tax mu dem. Waaw, suñu père Gaston, xam naa ni moom it ci kanam dina fi sànni ay kàddu. Waaye it waykat bu mag bi it di Demasi mi ngi fi, ci kanam tuuti dina leen bégal ci làmb, bégal leen ci ay way. Waaye balaa ñuy def dara it, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni nii mooy Fadel Diallo, bu ko defee.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooñu dalal fii, di ci jiital particulièrement Omar Diouf mi nga xam ni mooy sabatu lépp, di nuyu ñi mu àndal ñëpp, di nuyu mbër yi, di nuyu mouvement Massaer, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu particulièrement suñu président François Babacar Touré, nga xam ni daf fi nekkul, moo tax teewewul, ndax bu ñëwoon lii moo koy présider boppam, ndax lii yëg la, ndax ku la yëgul du la mën a boole ci boppam. Waaye liñ koy yëg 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 yëpp, dafa am lu mu marqué ci au niveau de Rufisque, li mu liggéey ci social, plus de 5000 femmes mu financé leen ci poosu boppam, jàppale mbër yu mel nii, jàppale enseignement bi, jàppale santé bi. Moo tax lu mel nii duñ ne guléet. Moom ci domaine yi lay, ndax moom léppam fexe ba nit ñi am loo xam ne dañ ciy téye, moo tax moom léppam lii la. Kon daal ñu ngi leen di sant. Kàddu yi waroon naa mën a gën a bëri, waaye dañ koy comme ñëpp dañ ciy wax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni nangu nañ drapeau bi, te incha Allah lu ci war dinañ ko ci def, te dinañ def masse bu le 18, incha Allah, ñun ñëpp ñëw ci stade ba. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak seen sant. Di kontaan rek, di bége, ndax wax dëgg Yàlla ñun ay ndaw lañ doon, ay ndawi prési muy François Babacar Touré, ndax fu mu newul ñun ñoo ko war a teewal, fu mu nekkit ñu gunge ko ànd ak moom. Di kontaan nag si li ngeen ko jox lépp, wax dëgg Yàlla, ndax drapeau bi Amar Diouf yékki ànd ak ñi mu àndal ñëpp, jël cër bu rëy bi jox ko ko, moom tam mu jëlaat cër bi jagle ko Amazone yi, jagleel ko ay jigéenam, jagleel ko waa Massaer yëpp, ne teg leen, teg naa ko seen loxo. Loolu ñun ñëpp dañ siy ànd, te jour ji nag dinañ xam ne di ngeen xam ne ànd nañ ci bu baax. Dinañ def en masse, incha Allah, ñëw taxawu bés bi. Kontaan nañ bu baax nag si bés bi. Dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye jour ji, la jour combat bi le 18, suñu ñaari mbër yii nu jàkkaarloor, wax fa dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, parce que seen signal rafet na, jekk na ba pare tam, seen adresse tam rafet na, ndax nit ki jom rek moo lay may nga dem fa nga bëgg a jëm. Jom rek la fay àggal ak fulla ak fayda, te fulla rek ngeen wane fii. Kon Yàlla na ngeen ko mottalee jàmm ak salaam. Kontaan nañ bu baax, kontaan nag si Omar Diouf mii, ndax wax dëgg Yàlla ba mu ne àndeek ñun ba tey bàyyiwuñu benn yoon. Dañuy gën di ànd, dañuy ñaan Yàlla ànd ak moom ba fépp foo xamante ne fii luy rafet si àddina rek, luy jekk si àddina rek, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu àndandoo ko ak moom. Merci beaucoup. Manuma wax si mbooloo nag, waaye jërë ngeen jëf.
Di nuyu mouvement Massaer bi nga xam ne tey jii Président François Babacar Touré moo jiite mouvement boobu, nekk responsable politique bu mag boo xam ni tey Tëngéej yaakaar naa ni kenn du ko laajte. Tey bu fekkee tey suma xarit Ama Dia dafa dugg ci Tëngéej, Ama Dia ni ma dama bëgg tëgg làmb Tëngéej le 18, man may yëngu ci làmb, nekk président écurie Daaru Gëm Sa Bopp, nekk président ASC Xandaalu. Yaakaar naa ni kon sport bu nit ñëwee jóge feneen ñëw ci man fii Tëngéej, war naa ko mën a booleeg nit ñi nga xam ne tey jii ñooy ay jeunes yoo xam ni ñoom ñoo nekk ci Tëngéej, nekk ay politiciens yoo xam ni tey kenn du def dara Tëngéej te jaarul ci ñoom. Loolu moo tax ma choisir ki nga xam ni tey c'est un responsable, c'est un jeune boo xam ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, wane na boppam ci élection locale yi passé ba nga xam ni tey Tëngéej mooy li ma wax sànq, kenn mënul wax wala nga jaar fenn te waxook moom. Moo tax ma jël drapeau bi muy grand combat bi ñu tudde ko ko, muy kan? Muy Jean-François Babacar Touré, nekk président mouvement Massaer. Ba ñu ko defee mu nangul ma drapeau bi ni ma: Omar, ko ma booleel rek damay ñëw liggéey ak moom, ndaxte yow sama frère nga, ñoo dëkk, te ba ma la xamee ba léegi aussi wax dëgg Yàlla lu baax rek laa la xamee. Man tamit ma ne ko bi ma ñëwee jige la ba léegi laa xam ni vraiment nit ku baax nga, nit ku respecté doomu aadama. Kon lii nii tey ñu indi fii ci Tëngéej, François Babacar Touré moo ko waral. Mu jël ko nag delloowaat ko Amazone mi. Amazone yi ñëpp xam nañ leen seen jàmbaar, seen engagement, seen fidélité ci François Babacar Touré. Ba ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu suma xarit, suma doomu ndey muy Fadel Diallo, di nuyu sunu coordonnateur muy koo xam ni moom rek moo nekk manager ci Tëngéej, muy Maam Ñaaw siis mi ngi nii toog. Di nuyu aussi ñoo xam ni mënuma leen ñàkk a tudd, muy Astuba bi nga xam ni tey moo yor, moo nekk présidente des femmes, nekk koo xam ni mook Fadel Diallo bi may ànd ak ñoom depuis 2014, ñu nekk ci benn coalition di ci liggéey ci élection locale yi ba Yàlla def li mu def. Ma nekk nag koo xam ni Tëngéej fii Yàlla daf ma nattu ci sport, ma xam ko nag trop, surtout sport de combat, ndax man ku ma xam yaakaar naa ni dag ma xam ci tenue. Ma nekk koo xam ni dama sol tenue, nekk commando, def fa 25 ans, nekk am sama diplôme force spéciale, kon xam naa sport de combat. Yàlla nattu ma ma yor ay mbër ba kii toog nii muy saa pekees, sama écurie la ne, muy écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax rek bu ngeen gisee ma jox ko combat bi, ndax macha Allah ñime na entraînement, gëm na li muy def, te am na mbooloo mu topp ci ginnaawam, te doomu Daar Raxmaan la. Te ki ñu tuddee drapeau bi muy Jean-François Babacar Touré tamit nekk doomu Daar Raxmaan. Di nuyu adversaire am. Xam nga làmb ay adversaire lañ am, amuñu ay, nekkuñu ay ennemis. Vous êtes des adversaires yéen ñaar. Làmb contrat moo leen boole. Bu contrat bi jeexee da ngeen di joxante loxo, ku nekk dem. Di leen woo nag si loo xam ni muy fair play ak discipline, ndax làmb nekkul sport boo xam ni dafa agressif, nit ñi ñoo ko jàppee noonu, mais dafa nekk sport boo xam ni dañuy mayante xaalis seen biir, ay xale lañ. Di nuyu laay Bruce Lee, di ko wax ne Tëngéej ji nga ñëw sa kër la. Ñun Tëngéej xamuñu sànni xeer, xamuñu nit ñëw fekk si ñu, ñu koy bundu xataal ba bu demee dootul am envie ñëw fi. Ñun lu ñu xam mooy teraanga.
Di leen jox seen wàccuwaay. Donc di rafetlu aussi tamit kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko mu jëm si ñun, di ko bokk ak ñëpp.
Di wax ne guddi na, waaye dañuy tubb ñett baatu olof rek wax liñ bëgg a wax. Dañ ne nag lëg bu lekkee olom naka gërëmee cooy. Donc fii ñu taxaw, mënuñu leen lu dul di gërëm ki nga xamante ne mooy Omar Diouf, ndax lii bu mënee ne moom moo ci def ay jéego. Waaye tamit lépp lu yëngu, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Ama Dia kenn du moom. Mënoon nañ ko ko wax mu bañ ko, mais le fait que mu nangu ko, daanaka ñun la ko defal. Te daf ko nangu ba pare delloo ñu ko. Mënoon na ne day tëgg làmbam dem jëli mbër yi ko neex, mais dafa ñëw ne xool leen mbër yi nekk Tëngéej, ñu tëgg leen Tëngéej pour làmb ji nekk làmbu Tëngéej. Donc loolu bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax mooy joxe xaalisam. Bu weesoo loolu nag, may ñëw si ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee drapeau bi. Ma ñëw fekk fi suma xarit di Lino, ñu yàgg ànd di liggéey ci nawetaan, mu nekk un homme digne, nekk koo xamante ne ku am fulla la et puis ku positif la. Moo tax su ma ko fekkee tey ci mouvement bi nga xamante ne moom la Masser jiite, suma xel da siy dal. Waaye nag nit bu la nekkalee si naaj bi, da nga koy nekkal ci kër gi. Tey le président Masser François Babacar nekku fi. Bu leen neexoon ngeen toog seeni kër, mais lii dafay wan ne du xaalis moo tax ngeen ànd ak moom. Tey ngeen ñëw teewal ko fii, mu mel ni ne mu ngi fi. Amaana moom bu fi doon teew fii dina gën a fees, mais nag am na ay nit yoo xamante ne danga leen di natt ci ay bés. Buñ nekkee sa ginnaaw di la taxawul comme boo fi nekkee, ñooñ den jara jàpp. Donc may lancer un appel ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teg teewal fi ki nga xamante ne mooy le président François Babacar. François na leen téye bu baax a baax a baax, ndax dërëm teewu leen fi, ngor rek ak kóllëre moo leen fi téye. Di ñaan Yàlla suñu borom le 18 incha Allah, si kattanu Yàlla suñu borom, ñu dem stade ba seetaan li nga xamante ne mooy làmb. Bu jeexee ñu dem ñibbi. Mënul romb làmb, ndax ñaari mbër yi toog fii lundi ay xarit la ñuy doon, seen adversaire dimanche la yem incha Allah. Ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne aussi tamit mooy règlement bi. Gis nañ li nga xamante ne moo xew arène nationale, ku daanu sànni 16, ku daan sànni 16, te bu boobaa ci mbir mi, ci mbër mi lay ñëwaat. Te am na responsabilité yu tegu ñoom seen kaw. Mën nañ aj ba aj écurie yi ñu bokk, ndax exemple mu ngi fi, Boy Niang moo dooroon cour Zos, ñu aj écurie Boy Niang 2 ans, amul benn mbër bu fa nekk di bëri. Donc ngalawaay ñi nekk ci ginnaaw mbër yi, nañu dimbali mbër yi te Yàlla tax. Bu ñu am ba naagu, mais tamit bu ñu ñàkk ba ñànki, nañ xam ne sport kese la.
Ah, di leen wax ne ñun ñooy les Amazones de François Babacar Touré, moom mi nga xamante ne moom lañ jël tuddee ko bés bi, mu jagleel ko les Amazones, di xale jigéen ñi jàmbaar yi ñaawul yi. Léegi nag ñu ngi ñun li ñuy gën a wax rek mooy François Babacar Touré amuñu fayam, parce que lii dafa neex, ñu jox la cër, yow nga jël cër ba delloo ko ñe ay xale yu ndaw. Kon kii jox nañu suñu cër, jox nañu suñu gëdd. Amuñu ku dul François Babacar Touré. Ñun tepp ñun tey nu ñu mel rek ba ñuy tudd fépp ci Tëngéej rek, lépp ak moom la. Léegi nag li ñuy wax Amazone yi rek mooy le 18 moom suñu bés la. Dañu bëgg nag bis bu ñu amee yoonu stade bii, boobaa ñu xam ne mouvement Masser yegsi na. Le 18 ñoo ko moom, ñu dem wàcc foofu ba zéro, que le meilleur gagne ci suñu ñaari adversaires yi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba le 18 tax jàmm ak salaam incha Allah.
Lamba ji sa jeey mbër ba waaf sa géew ba junjung waali juufe lambi yaay borom lamba ji sa jeema way Amar Jaaku baax laay junjung waali juufe lambi yaay borome bu lamba ji sa jee ñu way gewel jiin sandaare yi junjung waali njuufe lambi yaay borome ama jàpp xawle te neexul benn xaw dootul neex. Sama doom jaangi nii ñaawoo aayoo gaaf tey ma jin ki teral ndeyam, teral mbokk ndeyam, teral baayam bam ñaanam. Ama jaa joma ñaaw doom bu juddoo rafet niru baayam nga ci yaayam jeex. Lingeer beyul ngorul beyoo goro lo lingeer gene ni nga mel na moom ngay mel noor biya boorigal say ba ñu ñu reetaan. Tey ma jën ki teral ndeyam, teral mbokk ndeyam, teral baayam ba am ñaanam. Waa Amazone yaa ngi nii doom bu juddoo rafet niru baayam nga ci yaayam jeex. Bu lamb ji sa jéema way jëwel jiin sandaare junjung waali njuufe Lambi yaay borom bu lamba ji sajje ñu way gewel jiin sanaare Xaadim.
Nga nuroog nga nuyoog mbokki Sénégal ak àdduna ak diaspora bi ñëpp ci biir déggal di jee.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di santaat suma sëriñ Maam Malick Sy, di sant waa Tivaouane, di sant waa Yëmbal, di sant axlu làmb, di sant waa Tëngéej fii ma ñëw tey, di sant tey ji ñi fi teew ñëpp, responsable yi fi teew yëpp, maa ngi nuyu di leen sant. Di nuyu kenn ci man muy Pape Diouf, ma nga ne nekk suma frère, tey jii bokk suma staff di ma jàppale. Tey jii bu ñëwee tey jii accompagné ma, dama bëgg mu ñëw taxaw sama wet, ñëpp xam Pape Diouf. Kii dafa nekk kenn ci man, yaakaar naa tey jii maa ko dugal ci làmb ba mu yor écurie. Kon boog su ma taggee licence mu ñëw di ma jàppale, jël alalam di ko def ci man, fu ma nekk mu taxaw fa, kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Pape Diouf, yaa ñàkk ki ñaan. Tey jii mënoon nga toog sa écurie, jël sa xaalis dugal ko feneen, mais heure bu ma duggee nga jël sa alal def ko. Kon boobu maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu sama staff yëpp, ku si mel ni Jean Odi, sumay frère Barthez, suma papa Yoroja, taalibe Maam Malick, maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax sama yaay ñaan yëpp egsi na, kontaan naa si yow bu baax. Di nuyu matu bokk sama staff di si jàpp, di nuyu presse bu fi nekk yëpp. Tey jii ginnaaw Yàlla yéen defal promotion bi, tey làmb ji ak yéen la. Di nuyu Omar Diouf, dama bëgg ñu tàcc Omar Diouf, mention spéciale. Tey su ma duggee Tëngéej ba ñemee fi tey, ginnaaw Yàlla moom la. Tey jii moom bu ma xamee ba xam honorable François, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Su ma demee bureau toog ak moom, ginnaaw Yàlla moom la. Mu nekk gore nag honorable François, man honorable laa koy tuddee. Di ko ñaan Yàlla président def ko honorable, moom la ñuy ñaan. Ba ma demee bureau, wax dëgg Yàlla mu wax ma waxu gor, te lépp lu ma waxoon suba ba léegi dara jañu si, moo ngi si. Tey jii nag am na kenn koo xam ne moom la ñu boole woon tey, mu ngi si jotaay bi Nino. Ba affaire yi demee ba déggatuñ ko, moom moo jël téléphone am woo ma téléphone ne ma honorable dafa voyagé, bul yaakaar ni combat bi nga ko jox dakaa bàyyi, bàyyiwu ko. Lépp lu ma la waxoon suba bu ngoon moo ngi si. Te bépp boobu ba léegi Nino mu may woo foo leen toll. Tey jii signature bi bu amee moo jëne xaalis jox ñu maak Omar Diouf ne honorable moo leen jox pour ngeen def signature bi, muy remise drapeau bi. Mënoon na la ko jox nga dugal ko sa poche wala nga wàññi ko, mais defoo ko. Kon boog lépp lu la honorable jox, jox nga ñu ko, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu Maam Ñaw nekk ménagère fii si Tëngéej, ñëw recevoir bi, muy ménagère fi nekk yëpp. Tey Maam Ñaw tey ji moo leen représenté fii. Kon boog Maam Ñaw, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax sa teewaay, ndax mënoon nga toog rek Tëngéej, mais tànkam lu woo ma da nga ñëw. Li ñëw nag si bis bi, bis bi nag yaakaar naa bisu Omar Diouf la, du sama bis ak bisu sama staff matu moom dëkk Kër Mbaye Fall, ndax ñoo monté combat yi, ñoo def lépp.
Bu ñëwee ñun xamal la lan ci am toog seetaan. Mais la ma wax Omar Diouf barki démb si remise drapeau bi ñu dem def, nee naa ko su baaxee yow la, su bonee yow la, ndax man du ma jiital nit di ko fax sax, déedéet. Te am naa si moom yaakaar bu baax. Làmb ji nag aw ma dara lu ma siy tiit, ndax François war na ma yoon bi te may na ma fit. Tey jii mun naa wax ni sama xel dal na. Bu jëlee drapeau mu mel nii ne dama koy jagleel Amazone yi, kon jaanam wàcc na. Amazone yi nag sas na leen. Li tax ñu sas leen, làmb jeune la, jeunesse la, te Amazone yi ay jeunesse, ay jeunes ñëpp a ngi ci. Kon boobu nag làmb ji il faut ngeen wane seen bopp. Wane seen bopp mooy lan? Danoo jóg am ñu ngi préparé campagne si mois de juillet bi. Ñu nekk si lépp loo xam ne président nag am na lu mu soxla. Kon boobu nag tey jii fii ngeen wone mooy campagne bi, le 18 ngeen koy démarré. Te war ngeen ci wane seen bopp bu baax, mobilisation, ndax nekkul benn drapeau de, ñetti drapeau la, ñett. Te man nag lu gars yi naa ragal ragal féete day xañee wërsëg. Man maa ngi si Amazone yi, man si Amazone yi laa bokk, waaw. Te nag bu leen ma rusloo, am na ñoo xam ne leen stade ba 5 heures ku ñëwul doo am place. Loolu la ñu wax, loolu la ñuy wax, 5 heures ku ñëwul doo am place. Kon boog nag dama bëgg ngeen teel a ñëw, sañse, tagalu, dangal, sol boli yi lépp, ñëw toog wane ni kat honorable am na ay Amazone yu am jom, yu am fulla. Te bii nag damay xool ba xam Amazone yi ñàkk nan fayda wala ñàkkuñu fayda. Loolu lay xool nag, ndax drapeau bi yéene ko moom, seen drapeau la. Waaw, drapeau bi moom seen drapeau la. Ma bañ a guddal rek, tey jii di gërëm sama sponsor yu ma àndal tey. Tey jii làmb ji su réussir ñoom ñoo tax en 100 %, muy Catalina borom King, nekk suma sœur, di ma jàppale dépp ba ma commencé ba léegi, mu may jàppale, di ma jàppale fépp fépp fu ma dugg ma nga fa. Kon boobu maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax gars yi nañuy naan King Boisson bii. Man de heure bu ma sonnee jugal làmb ji, su ma ko naanee coono gi wàcc. Moo nekk nii. Ma ànd seeg nag agence immobilier, agence immobilier boo xam ne moo ngi nii, ay terrain lay jaay, ay kër. Mu nekk mëma, nekk Tivaouane Peulh, nekk suma doom baay, nekk suma frère, nekk jeune boo xam ne tey day jàppale ay doomu aadama, di jaay ay oto. Dama bëgg ñëpp, képp ku bëgg terrain wala nga bëgg oto bu rafet, da nga dem Tivaouane Peulh si Mama Dia. Boo fa demee dina la jaay terrain bu légal boo xam ne kayit yu am solo moo si nekk ak oto yi garanti. Dinaa leen jox numéro bi. Di si gërëm Kanji production. Kanji dafa nekkoon promoteur, dem ba bàyyi làmb, di jàppale promoteur yi, di leen sponsorisé. Te ji bis bu taaroo moom la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tey ji li leen soxla si woon si moom, mu nekkoon grand frère boo xam ne daan tëgg làmb. Bu demee ba ay frère am ñëw di tëgg làmb, mu ñëw accompagner leen, jox leen xaalis. Kon dama bëgg ñu tàccu ma Kanji production bu baax a baax. Di wax nag làmb ji billet yomb na, 2000 francs la supporter, amateur yi ma def ko 3000, tooñu ma kenn. Waaw, 3000 laa ñëw pour def amateur, supporter 2000 francs. Di wax nag ñi ngi jox ñëpp rendez-vous samedi incha allahu rabbi. Nen ñaan Yàlla ñëpp nekk ci jàmm, mbër yi ñëw bëre ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Di gërëm Laye Virginie bu baax, ndax tey jii combat bi métti woon na trop, mais wax dëgg Yàlla musul onk. Fu ma ne ko fii la, mu ne ma amul problème. Kon boog laay man lay sant bu baax. Di sant saa pekkees, taalibe Serigne Babacar Sy. Man moom li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg Serigne Babacar Sy, moo tax ma bëgg ko, mu nekk suma xarit nag. Mais nag faralu ma si kenn, ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne, ndax su may rakk lan. Nee naa leen combat bi ku si daan, incha allah rabi, suñ troisième journée arène nationale di nga si bëri, ñoom ñaar ku si daan. Kon boog saa fekkee sa maa ngi lay sant di la gërëm. Combat bi ni nga si jàppee gis nañ ko, ni nga si taxawee gis nañ ko. Kon boog ñu ngi lay sant bu baax.
Du ma taay di ko wax, di santaat suma xarit Pape Diouf.
Ki res ki gi jéggi jéggi ki gi kes ndeysaan di. Ah eh waay. Ndax kenn ku ci nekk dégg naa fa ngay waxee seen koñ. Tey nag Yàlla def na ma naari naar yaa ngi nii, sa pekkees a ngi nii, laay Brésil a ngi nii. Ku gën a ñeme moroomam sax ma jox ko mu njëkkee. Yow yaa gën a ñeme. Acca bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw doon sant Yàlla, jul si Muhammad, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp. Xam nga, di sant suñu yaay yi fi teew, suñu mag yi, suñu rakk yi, bàyyiwuñu kenn. Di sant sama gaay ba ma lu dul ñoom ak Sëriñ Bamba. Xam nga, man moom wax dëgg Yàlla taalibe Sëriñ Babacar Sy la, waaye man dama bëgg Sëriñ Bamba.
Ndeysaan.
Xam nga, waaw. Bëre daanu ma, damay xale te damaa yaakaar dañ ma jox bopp. Trois combats yi ma bëre matul 3 minutes.
Ah.
Matul 3 minutes, vite fait bien fait.
Ndeysaan. Waaye man li ma jaaxal, laay day tàccu de. Laay, nuyu naa la.
Àdduna lépp teraanga la, sëf dof buy dóore.
Sëf?
Dof buy dóore.
Waaw.
Damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Di sant sama wasila Baye Cheikh Mamour Insa. Waa di gërëm Papa Macky li am nii lim def fan yi passé quoi. Mooy xalifa Kaolack bi.
Waaw, def na lu rëy.
Ñu ngi koy delloo njukkal, di sant kilifa diine yëpp. Fàttal ma foofu ñu jàll ci leneen.
Sa Pekes nee na, Sa Pekes nee na taxaw koo jug, dégg nga lim la wax te day ren di jéggi. Ah.
Am nga làmb lu ci gën a neex.
Mooy lan?
Mbër yi mën a fecc yëpp a mën a bëre.
Dina daan dem ñibbi.
Waa, xam nga kii di wax affaire da xale la, loolu xalaatam rek lay wax. Man bi may ñëw signature bi dañoo tekki course bi bàyyi ma ma dem.
Ah.
Lu leer laa lay wax. Xoolal, du ma ŋaangee nii meew mooy ki génn.
Ah.
Ma tool seen naam fereguma. Te sama maam dafa wax wax bu am solo.
Lu mu wax?
Nee na ma bis boo feree ñu gis lu garaaw de, bëgguma wax li si ginnaaw, bàyyil surprise. Baal ba la 20, baal ba la 18. Le 28 du ma ko daanee ba jéggi ko si lay comprendre. Vite fait bien fait. Noonu xam nga samay mbokk ñoo fexe ba dindi Sa Thiès di def ko Sa Pekes. Ndax man dañ ma jox bopp. Di sant waa Darou Rahman, waa Darou Rahman dañ ma yaakaar, barki Maam Serap Fall.
18 dama war a wone sama bopp. Kii nii buñ dalantee man ak moom, ma daan ko jël bu ko mbër musta daan contact barki ma.
Loolu foo ko teg?
Moom nee na Sa Thiès la doon bindu.
Parce que tudd waaw.
Man laay Brésil laay bindu, li ma yor siin laa ko jëlee. Nee naa leen mbër bu ci mënul Baara Mbay dëmm mënoo maa daan.
Baara Mbay?
Baara Mbay dëmm.
Baara Mbay dëmm.
Waaw, Baara Mbay dëmm mën naa ko.
Ah, dégg li.
Baara Mbay dëmm man maa ko koy jàngal. Xoolal, dama koy baax ba dama koy boole si baax ba pare.
Ah.
Doo kaa jàpp daan nga.
Nga ni ma?
Moo yow ki day xalaat kii du puus du paas.
Doo puus doo paas.
Nee naa leen damay mbëru géwél yi, jéer laa, mais damay mbëru géwél yi.
Ndax lan?
Parce que jéer bu yàqu moo raw géwél.
Loolu la ñu wax de.
Ama Dia xamul sax lu mu def. Barki maam Asu Jànka, 10 ans ci biir néeg maam moom saa yoo ibbee fekk ma ci kawam.
10 ans.
Maam Asu Jànka moo yaayu baay.
Waaw.
Ma ne ko 10 ans si nekk. Saa yu waa Amazon ibbee fekk ma ci kawam.
Dégg nga lii de, mais moom dafa mel ni daf la ñeme de.
Non, ñime bi signature la rek, waaye du ma sumee ko ba ngemb ba daw ñamali.
Ah.
Barke Serigne Bamba, ay mbokkam xam la lan koy wax.
Ah.
Moytul booy bi.
Sa ñeme nee na fii la yem.
Barki Seydina Mohamed, bu ma ko ragaloon du ma jël avance am. Dama koy aj ba ci kaw.
Looy aj?
Ma ne ba ci kaw.
Koy aj?
Loolu ay code la. Mais damay bëggee ñi ma fi fekk quoi, parce que waa Waliyaan si dafa neexul, wax dëgg fa Yàlla. Ma Waliyaan si te lamb ji à domicile laay bëre. Ma ñëw ñu dalal ma, c'est la première fois ma gis ñoo xamante nii musuma leen gis. Mais sant naa leen, bëggee naa leen. Mafia bi ma yor bëri nañ bëri boo xamante nii xamuñu violence. Ay noobu la ka may seetaan.
Ndeysaan.
Parce que bëri naa fu ne. Benn affaire moo nekk sama problème.
Muy lan?
Mooy fu ma daanee mbër, saa yoo fa demee nawet day taa.
Lu koy taawal?
Léegi man stade bi lay ragal.
Ma daan la ndànk, ma aj ko ba ci kaw, te nee na mbër mu mu daan nag foofu day taa.
Loolu xamaloo koy wax sa doom, waaye xale bu nekk si yoon, am lu mu bëgg, am ñu koy yaakaar, arbitre sifflé lan lay gis? Du arbitre sifflé.
Waaw.
Lan lay gis? Dox si kawam, jàpp la daal. Xamal la la gars yi di wax. Bu ñu guddee vite fait bien fait dañuy ñibbi.
Waxal te tàggoo.
Waaw, dinaa wax tàggoo. Moom xale bi muy insisté di ci insisté di ko bàyyi. Xam ngeen la jorno photom yëpp boo ko xoolee sa waay mu ngi ci kanam toog.
Kon da ngay xool ay photo.
Ah.
Photo kan?
Photo la joor yi.
La joor.
La joor photo yëpp boo ko xoolee sa waay mu ngi ci kanam farankalaayu. Boo yow yaa raw démb, yow nga naan ma ay kii ni maa la gën a nekk xale.
Kaay ni, kaay ni.
Dangaa dagg ba yàqu.
Kaay ni.
Bar alma bu ma simmee ko stade ba ñongali daw dina ne kii kuy yaayam. Mbër day jekk.
Man Amazone yi jaaxal nañ ma ah.
Waa mais sa waay xalaat ma, sa waay xalaatam lay wax. Sa waay samb yàlla ndaanaan la, waaye jour ba ndaanaanam da koy réer. Barke maam Serap Fall, man bi nee ma laay brise ngay bëreel. Pour man deux bi la quoi.
Yéen ñaaray wax acca.
Ama ñaari laay Bruce Lee moo am.
Mooy ban?
Ñaari laay Bruce Lee moo am.
Waxal ak moom, mi ngi lay xool.
Man maay numéro 1. Man maay moom mooy numéro 2. Nangul nga ko ndaanaanam. Lan moo tax mu tuddee ma boppam? Fattal ma foofu ma ñëw. Dinaa la benn affaire. Boo teeloon xam avance bi man maa koy bëre. Barki maam Asu Jànko doo ko jël.
Mais ñu jël.
Fattal ma foofu.
Mais ñu jël ne ni baxal nga rek.
Duma la sax fen. Boo ko baxalee lekk ko di nga am problème. Mais dañuy santaat yàlla quoi. Di bëggee gars yi ma àndal ku ci mel ni Laye Bruce Junior, Yaxya.